Asalaamaaleykum suñu mbokku xarit yi safoo seen chaîne leader bi lee di CMT commune Touba Mosquée. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Amati mbégte di jàkkaarloo ak yéen fii ci commune bu Touba Mosquée. Tey nag ñuy dalal un homme boo xamante ni kenn du ko présenté fii ci Touba ak li ko wër. C'est vrai que nag gëj nañ koo gis, mais il est là, mi ngi fi quand même, ah, te dinañ sekk ak moom waxtaan. Ginnaaw bi élection locale yi jàllee fii ci diwaanu Sénégal, rawatina le département de Mbacké ak it Touba ak lu ko wër, dinañ ko faram-fàccee, waxtaan ak moom lu jëm ci élection yi ak it ginnaaw élection yi, écho yi nga xamante ni jot na fee am, yenn frustration yi, yenn mer yi. Looloo waral nag ma koy dalal di ko ziar, jox ko wàccuwaayam. Serigne Souhaïbou Mbacké di responsable politique, chef religieux. Balay sa nuyu nañ la.
Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, di nuyu mboolem murid yi ak sénégalais yi, di leen nuyu yéen tamit soxna si, di am mbégte bu baax a baax a baax ci ànd ak yéen émission yi ngeen di baaxoo def.
Ci taxawaayu Touba sax xam naa dafa la ñuy desandi. Élection locale yi jeex na. Yow ban jàngat nga am ci déroulement élection yi tey jii, boo ñu doon waxal yow li nga ci gis diggante département Mbacké ba fii ñu toog di Touba, ban jàngat lay doon?
Jàngat bu am solo bi ma ci njëkk a def, ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci njukkal ak kàttan ak tawfeex gi mu def ci population bi, bañ def élection yu dal, am jàmm, déggoo benn bruit, déggoo benn coow boo xam ne daana am ci élection yi am. Loolu nag ñu ngi koy sant Cheikh Mamadou Mountakha ci rus gi nga xam ne askan wi xam nañ ne kuy liggéey Serigne Touba la. Département Mbacké bu ñu ko waxee Touba, Touba rek la ñuy wax, te Touba bu ñuy bàyyi xel xalif général des mourides a tax ñuy wax. Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu dafa am pàkk bu am solo boo xam ne si bi mu koy wut ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wut ci Yàlla, di ko wut ci Yàlla subhaanahu wa taala, jaarale ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaamu Yàlla rek taxoon mu wut ko, ak daw li ci loxoy mbindee fi ci wërsëgu àdduna wala jumtuwaayu àdduna. Bàyyiloo xel nag bokk yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, ñun ñëpp luñ xereñ xereñ ci politique, suñuy maam ak suñuy maamaan ñoo ñu gënoon a xereñ, ndax jamono bañ tollooloon lépp lu doon dayatalu àdduna def nañ ko te teewul ñu ànd ak seen pas-pas, ñu ànd ci ak Serigne Touba. Kon nag tey bu bëgg-bëgg tax suñ pas-pas, suñ bëgg-bëgg di ñu ko yàqal suñ diggante ci rawatina ci biir keppaaru Serigne Touba gi, lu man di doon nañuy bàyyi xel bu baax a baax xalifa général des mourides bëgg-bëggam ak fi mu ñu joxoñ fu mu waruñoo xool sax ñun bu sëñ bi xasee wax ne wala buñ ñu waxee ne xalifa général des mourides moo def nangam, moo bëgg nangam. Am na ñoo xam ne nag dafa am ay yu ñàkk fayda yu ñu jëfandikoo, ay argument yu ñàkk fayda, ay bulletin bi président, bulletin président Macky Sall la. Mais xalifa général des mourides ñu bari li ñu bàyyiwul xel mooy bi acte 3 amee ba léegi xalifa général des mourides mos a santaane bulletin blanc ci dëkk bi. Dafa am ci population bi, man gis naa population bi ñoo xam ne si ñoom ci seen bopp dañoo jàpp ne xalifa général des mourides moo santaane nañ fi teg bulletin blanc. Déedéet.
Voilà, ci bulletin blanc yooyu dinañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Maanaam yow tey jii nii gis nga élection yi ni mu déroulé ci fi nga xamante ni moo di Mbacké. Ñu ci département bi, bu ñu xoolee ki jiitu mu nekk ci dans le département di Serigne Fallou Yewwi Askan Wi. Ñu gis tamit parce que résultat officiel amagul ci Mbacké en tant que tel. Mais pour le moment ñu jàpp ni Gallo Ba moom moo jiitoogum, vu que ni Cheikh Abdou dafa dugal recours, maire sortant bu Mbacké. Foofu it yow ban jàngat nga ci am?
Département bi politique bi wax dëgg Yàlla, ñi ngi félicité en attendant di xaar résultat officiel, ñi ngi félicité ñëpp ñu demoon ci élection yi ak bannière bu ñu mën di demee, ndax ñun xam nañu yu terrain, mais dañ ñëwoon ñun jàppaluñ benn candidat ci ñi taxaw ci conseil départemental bi. Mais nag danañ taxaw ngir wax askan wi bulletin bii nga xam ne, ndax ñun dañoo toogoon ba yàgg ñu gis ne nit ñi ñi ngi jël ab bulletin di ko jëbali si. Loolu moo ñu alimenté ba ñun ñu fin wu élection yi nit ñi dégguñu ci. Mais li am solo mooy li nga bëgg a wax mooy élection yi déroulement bi baax na, programme bi baax na, ñi ngi koy féliciter ministre de l'intérieur. Di rafetlu bu baax it Li nga xam ne déggaguñ nañ ko ci ay résultats ne sëñ Fallou Mbacké moo jiitu, ñu ñaan Yàlla yan bi mu yenu ak yaakaar yooyu nit ñi am ci moom ba jox ko moom, Yàlla defal ko ci ndimbal ak sutura. Man ku ma ko xam laa, ndax ci ñi bokkoon ci conseil départemental bii weesu ci laa bokk, xam lam ca def ak lim ci defut. Depuis bi mu nekkee conseil régional maa ngi koy xam, parce que bokkuma woon conseil régional comme conseil, mais ci ñi doon campagne pour mu falu conseil régional ci laa bokk, ci ñi campagne pour mu falu conseil départemental première moom mu njëkk koo doon ci laa bokk. Kon am na lu ma ci xam. Kon ku mel noonu, ku toll ne sëñ Fallou Mbacké di imposer leader départemental, am na loo xam ne bu ci communiquer ci wàllu pas-pas war nañoo réserver ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom terrain bi, dañoo bokk ak moom pas-pas. Parce que moom boo xoolee ba ci biir fi nga xam ne fa la ëpp war a ëpp doole ci politique, moom munu faa gañe. Taayif gëm dëkk munu faa gañe. Xam nga ne ma ñun xam nañ mbaytin ni mu koy battre toujours. Xam nga ne ma kon loolu damay bëgg ak luñ politique politique nañ xàmmee baat yi nga xam ne dañ koy wax mu amal ñu njariñ ak moo mu doon loo xam ne dañu gaañ ci suñ pas-pas. Man wax dëgg Yàlla d'accord ak sëñ Fallou foofu. Dama bëgg daal.
Kon li nga gis mooy da nga jort ni Abdou Lahad Ka dafa war a continuer di dem ba ban ko fiy jëlee.
Xam nga Abdou Lahad Ka mandat wu électoral da ko fee tegu. Bu ko fi doon teg duñ sëñ si du ko renouveler avant ñuy dem élection. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Abdou Lahad Ka sëriñ Sidi rek lay neex mu nekk fi, mu naqari ko du fi nekk, wala mu jàpp ne lim ko doon liggéey la doy na, mu soxlawaat keneen indi ko fi teg ko fi, waaye teguñ ko fi mandat électoral. Xalifa général des mourides moo am mbaaxam ak matam ak sëñ Sidi ñu déggoo ci dem élection, bàyyi bulletin bi jàll, ñu jàllale ci turu Abdou Lahad Ka ngir respecter tuuti doxinu réew mi. Waaye ci spécialité Touba ak ni mu demee, mën nañoo bañ a dem sax élection.
Ndax moom tabb nañ ko. Ba mu voté ay budget ba Te demul élection.
Ba mu voté budget te demuñ élection. Kon loolu rek nit ñi dañ cee war a sukkandiku. Kon Fallou Mbacké buy wax ci foofu, man jàppoon naa ne maturité politique am ak xam gi ma xam ci moom expérience politique, jàppoon naa ne buy wax buñ ko laajoon loolu sax, malgré gisuma ñu laaj ko, moo ko wax ci coobareem, waaye buñ ko laajoon sax loolu da cee wartu tontu, parce que moom pas-pasam ak kim doon ak li mu représenté ci murid gi, maanaam warta nëxal xelu murid yi. Man loolu laa jàpp.
Waaye keneen tamit wax na leneen ba tey rek ci après bulletin blanc, parce que bulletin blanc yi moom pour ñu wax ko faut le dire bëri gi peut-être ak ni nga xamante ni c'est pour une fois ndax li ñu mën a jàpp. Voilà, Serigne Souhaïbou, xam nga moom Serigne Fallou moom dafa wax rek ni Abdou Lahad dafa war a démissionner, waaye Serigne Modou Bousso Dieng moom li mu wax mooy Abdou Lahad deful dara Touba, amul lenn loo xamante ni réalisé na ko, te bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom dem na sax ba ni 4 milliards 900 mooy budget bu Touba, te gisuñu njëriñu mairie bi wala njëriñu Abdou Lahad Ka ci bopp mairie bu Touba.
Xam nga dëkk Touba ak dundee Touba, xam li ci réalité Touba bokkuñ. Modou Bousso Dieng Yàlla da ko boole ci ñooñu, xam naa ko bu baax. Xam nga boo dendi woon li muy nekk ci at mi ci Touba, boo ko génnee du mat 2 mois. Kon kooku xamut nu maire di collecté alalam, xam nga ne ma xamut lu maire am. Bi fi Mourtala Mbacké di jóge, benn oto vidange bu màggat bu paan moo fi desoon. Fi ñu toll nii maire am na ñaari oto vidange. Xam nga li ma ni ñuy collecté alali dëkk bi itam, budget bi bu ñu koy woote di ko woote ci façon boo xam ne si dañuy bëgg mu transparence, maanaam ñu ne budget ñëpp xam nañ ko. Moom Modou Bousso Dieng lu mu xamadi xam na ne budget da nga koy woote, mais du loo yor ci sa gafa wala looy woote ba état jox la ko, looy collecté ci sa biir dëkk la. Benn yoon boo xam ne mas nañoo woote budget bu commune bu Touba nag atteindre seen budget ci collecte bi amul. Te it loolu nag dafa wone message bu am solo la ci wane waale ci biir, mooy kon Touba seen budget li tey ñu am ko mooy na ko askan wi di fay li ñu war a am, li ñu war a fay.
Mooy
taabal yooyu muy wax ne, taabal yooyu muy wax ne dañuy fay. Na moom na fexe ba indi benn taabal boo xam ne am na quittance bu fay 2019 2020, xam nga ne ma, wala benn cantine bu am lu mel noonu, xam nga ne ma. Kon Touba économie bi ñu bari niñ jàpp ne ni la ko maire di, ni la ko commune di collecté ak lim ci jot dafa bokkut. Loolu nag ñu ngi ci lancé appel ñun population bi Touba pour maire gën a taxaw ci askan wi ñuy fay ba tax Ressources yooyu, recettes yooyu mën a dem mu mën koo investir ci dëkk bi. Parce que koo xam ne lu gàtt gàtt yaa ngi ci réalisation 5 postes de santé ci biir Touba, éclairage public, route yu mag yi bi ma mujj a gis Baxdaad Guédé la. Te noonu la ko toppee ci ay oto. Commune bi man yëgoon naa ci ginnaaw ne am na ay pelle mécanique bu boppam, xam nga am ay camion mbalitu boppam. Kon loolu ku ko moom ci magistère kan dañ ko jënde. Xam nga ba ci éducation, salle de classe yoo xam ne si boo demee ñi ngi maa ngi yaakaar naa bi may mujj a xam, xamoon naa 7 salles de classe yoo xam ne si réceptionné nañ ko ba noppi, xam lu mat 20 yoo xam ne mi ngi en cours. Kon boo déggee ma naan la dëkk Touba ak dëkkee Touba xam li ci réalité Touba bokkul. Maanaam yéen presse Sénégal nag da ngeen di imposer nit won ñu koo xam ne si li ngeen koy laaj day osé ci wax ci loo xam ne du dëgg sax, te tee da ngeen koy jàllale. Parce que yow miy laaj ki ngay laaj bu waxee loo xam ne leer na ne yow lii du réalité, yow yaa ko war a dindi, waroo ko jox sax Sénégal yi ñu di ko consommer. Kon jàpp naa ne Modou Bousso Dieng tribune bi muy taxaw di wax la ko nit ñi di dégloo, waaye gëm ma ne war ngeen ñu koy jox yéen journalistes yi.
Sëñ Souhaïbou nag yaa ngi ñuy tooñ, xam nga bañ nga ba wax ko laaj, xam nga xamuñu moo tax ñuy laaj, waruñu moo tax ñuy
Mais li ngeen di laaj nit ñi da ngeen am responsabilité, parce que da ngeen yor ay média yu am doole di jël kàddu yu askan wi. Bu ngeen jëlee message yoo xam ne si dafa rëy, maanaam lu toll ne maire Touba nga ne investir wuñ dara, defuñ dara. Man déglu naa message boobu mu wax, déglu naa ko, xam nga ne mais ku dem ba naan yaa ngi fayu 5 milliards te defoo dara, yow bala ngay wax loolu ci sa responsabilité chef religieux gi ngay dundee, nga xam ne particulièrement yow chef religieux nga boo xam ne ci ngay dund, juddoo Touba, yaroo fi, mais génn di def business politique. Dafa am ñoo xam ne ci sëriñ si business politique la ñuy def. Léegi yéen bu ngeen ñuy jox élément yu mel noonu nag, da ngeen ñoo war a jox bon élément.
Les bonnes informations.
Waaw.
Waaye xam nga sëñ Souhaïbou dafa mel ni waxtu baa ngi xoj. Te xam naa ni beneen yoon bu ñu toogaatee di nga ma wax lan mooy business politique bu marabu wala sëriñ yi di def Touba. Waaye bàyyil tamit sama mbokk yi ngay sànni xeer, ndax it seen liggéey rek Waaw.
ci laa bokk de. Ñoo ma bokk sant Mbàkke, bokk ni ci dëkk bi di politique.
Waaw.
Ma xam ñiy def business politique.
Ñoom.
Ay courtier politique sax xam naa leen ci dëkk bi.
Ba loolu it am na ci.
Courtier sax, courtier politique.
Politique am na ci Mbàkke Mbàkke yi. Loolu moom dinañ ci gën a yaatal, mais dangay bàyyi nag sama mbokku journaliste yi ngay sànni xeer, parce que ñu wax ko tëddee defuñu lu dul laaj ak tontu. Xam nga tamit xamuñu moo tax it dañu bëgg askan wi di xam.
Dama bëggoon soxna, dama bëggoon toujours daal ñun ñi nga xam ne ay doomi soxna lañ, nekk ci département bi di politique wala ñu nekk biir Touba di politique. Wax dëgg yàlla nag suñ doomu soxna googu wala suñ pas-pas boobu buñ ko jëndee politique, bu mu ñu jaral wax lu amut, bu mu ñu waxal santaas nit ki wala nga bëgg santaas nit ki itam, bu mu la jaral ngay wax loo xam ne si bu demee ci presse bi nit ki di la woo di la jox dara, loolu amul njariñ. Ay nit lañ yu juddu ci juddu yu wu am maanaa nga xam ne préparé wuñ ko suñ bopp, ay doomi soxna lañ. Mais nag loolu dafa am ab fin boo xam ne boo ci àggee la nga doon dundee dalay noppal wala mu sonal la. Dafa am ci ñoo xam ne si ni ñuy génne di def ay sorties toujours da ngay gis ñu attaque kilifa gu mag ba noppi ñoom nekk ci keppaaru kilifa yooyu. Loolu dama bëggoon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, ndax ay ñun ñëpp benn lañ, xamante nañ. Kon damay ñaan rek luñ politique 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 nañ bàyyi xel liñ doon ak environnement bi ñu nekk, muy Modou Bousso Dieng, muy Sëñ Fallou Mbacké, muy Cheikh Abdou Bara Dolly, muy man, ñun ñëpp a ci am. Nañ bàyyi xel ne waxoon naa ko ci ginnaaw léegi, suñ maam yi ñoo ñu gënoon a ñawee xel, ba taxoon sëñ Touba bi mu xoolee ba xam ne mënut a ñàkk a nekk Touba, mu gaw maam yi ñu wër Touba. Xam nga li ma mu ñëwaat di leen jëfandikoo, te ñooñu seenu ñaw taxul woon ñu génn pas-pasu sëñ Touba ak bëgg-bëggam. Kon ñun ndaw ñi buñ ko def loolu, message njunj bi mooy li Cheikh Ibra doon wax ne li yàq ñag bi mi ngi génn ci biir ñag bi, loolu kenn mënu ci dara. Kon nañ rassuré waat suñ bopp, gën a xoolaat suñ toogaay, am-am bi ñuy am ci politique nañu ko suñ pas-pas gënal, ndax li ñu suuxat bañ dem ba tekki ba mën a wax ñu duñu dégg nag moo ëpp doole lépp te mu mujj. Loolu laa bëggoon ngeen di ñu jàppale yéen journalistes yi. Boo gisee samay wax du ma leen ci génne, mooy journalisme dafa am Dayo bu mu am ci Sénégal.
Ci àdduna.
Troisième pouvoir la wala quatrième pouvoir.
Quatrième pouvoir.
Quatrième pouvoir nag, boo ko amee cim réew, li nga yor boo ko xamul da nga ci gaañ ñu bari loo ko yëg. Parce que li nga yor di ko génne, mu doon dëgg wala doon dëgg, war nga ci mën a def say investigation bu boo ko génnee kenn du déranger kenn. Dafa am kàddu yoo xam ne si nañu ci dimbale yéen, kon su rawatina yéen waa département bi. Maanaam Abo Mbàkke am lu ko naqare ci ab maire wala ab xalifaam wala ab sëriñ di ko wax, ñu mën koo génne ci ab organe de presse, loolu jaaduwul. Xanaa day bëtt kay jaar ci réseaux sociaux yi ndaw yi, waaye jaar ci organe de presse moom, loolu moom mun ma ko pardonner benn journaliste.
Waaye sëñ Souhaïbou moom, bu ñu defee ci journaliste yi fi la ñuy toog, ndax man it du ma nangu invité la sama plateau ba pare ngay jël
say rek. Loolu ay xalaat la yu yàgg am.
Voilà.
Naw leen, safoo leen, di jëflante gi yéen.
Wallaay.
Te bëgguñ kenn di leen critiquer ci loo xam ne si luñ teg loxo lay doon. Loolu rek moo andi ma brosé ci loolu. Mais man daal li ma gën a bëgg tam ñor ma mooy ñaar ñi nga xam ne da nga ko dugal ci biir émission bi. Mooy sëñ Fallou Mbacké, tribune bi mu taxaw di wax, crédibilité bi mu am ba tax fu ñu tuddee politique jox ko ko, maanaam du politique ko may. Modou Bousso Dieng mii la même chose. Kenn ku ci nag li la politique may xàmmee ko ak li nga wutal sa bopp, ndax ñun ñi ñëpp pexe politique am nañ ko, am nañ capacité dérouler lu bari ci politique, xam nga ne ma. Mais nag waruñoo jaral ñuy wax baat yoo xam ne bu ñu ko waxee ñu ne lu tax ñu di ko wax.
Waa ci lu tax loolu nag la ñuy daal di rek nar keppee li nga xamante ni moo nekkoon suñu émission bi ñu sekk ak Serigne Souhaïbou Mbacké di responsable politique. Yaatal nañ de, waxtaanee nañ bulletin blanc, waxtaan ci yi nga xamante ni jot na fee am ginnaaw élection yi. Doon amati mbégte ak contentement rek di jaajëfal sama technicien bi lee di tonton Mor Fall, waaye tamit jox leen dig daje rek fii ak ay ayubés ci beneen jotaayu ñu waxtaane leneen fii ci Touba ak li ko wër.